Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay, di baalu ñëpp àq te leen di leen di baal àq, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko te wéral ko ba naa li mu am ci yoonu Seexul Xadim di maamam ju sellu jooju mu matale ko, ànd ko ñun taalibe yi, te sunu borom jox ñu ay koppar yu ñu mën di yóbbu ci sëriñ bi. Noonu la ñuy nuyoo kër tarixa diine yëpp, bàyyiwul kenn. Di leen nuyu yéen sama waa kër yi nga xam ne samay nit ngeen, di site internet yi nga xam ne lépp lu baax ci réew mi wala lépp luy jàll di lu rafet ci réew mi, yéen a koy jàllale. Information bu nit yi war a taataan, yéen a koy jàllale askan wi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay. Jërëjëfati. Tey li waraloon teewaay bi bëri na ci. Li ko waral mooy sunu album international bi nga xam ne dafa war a génn le 6 incha Allah, muy ànd ko sunu artiste di sunu lépp, di Wally Ballago Seck, nga xam ne dafa fay war a jaaree am disque d'or. Tey disque d'or Sénégal namm nanu ko. Donc ay at at ati ati at mënul ñëw ci réew mi. Waaye balaa boobu, bala maa ñëw ci mbirum disque d'or beet yooyu, dañu xuus ci waxtaan wi nga xam ne tamit moo ñu fi dajale tey, jëmale ko ci Awa Baba Thiam mi nga xam ne jafe-jafeem bi mu am démb, dañ naan dañ koo tëj, dañ koo jàppat, dañ koo arrêté, lépp di ay feni kese. Balaa boobu nag ñu ñëw ci loolu, di gërëm ñëpp, di nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp nag, ah di siyaare ñëpp, di baalu àq ñëpp. Donc démb dañoo toog ay vers 13 heures, ma gis benn affiche boo xam ne benn site internet moo ko dugal, bu tudd Diaspora xaw ma 221. Ma xool affiche bi, mu ni dañoo arrêté Awa Baba Thiam, ma ngi sur mandat de dépôt, dañ ko war a déférer, nangam a nangam a nangam, ci loo xamante ne nii que dara du ci dëgg. Ndax waxoon naa leen xeex bi ni ma ci nekkee ci laa ciy nekkee ba keroog muy jeex. Li ma bëgg nag nit ñi xam ko mooy Awa demul woon ngir plainte. Man démb laa njëkk gis Awa sama àdduna. Démb lañ njëkk a nuyoo loxo ak loxo. Demul woon ngir plainte, ndax man bi ma gisee affiche bi, yëkkati naa samay téléphone, woote laajte ba xam dëgg la. Bi affiche bi di génn, Awa sax, Awa demagul sax. Lii gën a dee ci waa sa ñu koy waxatee sûreté urbaine, xaw ma nu ñu koy woowee noonu. Booba demagu fa bi affiche bi di génn. Kon affiche bi moo njëkk a génn moom demam. Bi mu demee nag, dafa dem. Li ko waraloon demam mooy dañoo kidnappé woon jànqam pendant 2 jours yoo xam ne jànqam nekkul ci kër ga. Jànqam nag, bi mu ñibbisee sa kër ga, ci la ko leeralal ñan ñoo ko téye woon, kidnappé bi nga xam ne amoon na ci moom. Nekkete ay nit ñoo dogale jànq bi. Ci jànq bi li mu wax, bi ñu ko dogalee, dañ koo kidnappé, yóbbu ko fi nga xam ne ñoo yor wàllum dossier boobu. Bi ñu ko yóbboo, laaj ko ay mbir: lu tax nga jël sa téléphone, saaga, nangam a nangam a nangam. Jànq bi leeralal leen, wax ci lu bëree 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 bëri. Léegi nag dégg naa am na sax yu fa jot a xew ginnaaw noonu, dafa nekk ci loxo yoon, am na yoo xam ne du ma ci xóot. Waaye li wér bi woon mooy Awa, li waraloon demam biir central mooy jànqam la ñu kidnappé woon, mu demoon ci concernant loolu. Loolu nag jotewul dara ak plainte bi nga xam ne Awa teg na ko ci kaw ndodd ki mu amal jafe-jafe. Plainte boobu mu ngi xëy di wéy ba léegi, ndax plainte boobu procureur jël atte guñ ko, te procureur waxagu ci dara, mu ngi ci loxoy procureur. Kon li amoon démb concerné wu plainte bi. Donc li waraloon Awa dem foofu nag, bi mu demee di témoin lan moo taxoon jànqam ak nangam ak nangam, ñu téye jànqam, te du mandat d'arrêt, du plainte bu jànqam jot. Loolu kenn xamul lan lay nuru. Mën naa jàpp ne jaay doole la, mën naa jàpp ne mel ne jànq bi dafa rey nit wala nangam ak nangam. Kon réew mi ñu ngi lancé message justice su Sénégal, di lancé message tamit premier ministre, ministre de l'intérieur, ndax moom moo tënk lépp. Nit nag bu fekkee ne day dox te amatoo sécurité, mën naa jàpp ne man sama bopp sax Awa amatul sécurité, parce que ginnaaw sa jànq la ñuy kidnappé, yóbbu ko, di ko laaj ay questions yoo xamante ne nii que te port joxoo ko convocation, plainte woo ko, nekkul mandat d'arrêt, nekkul dara, xaw ma lan la, enlèvement nangam ak nangam. Yegg saa rek dem jël nit ki yóbbu ko di ko questionné yoo xamante ne nii que doy na waar, kenn xamul lan lay nduru. Beneen bi ci am mooy jànq bi, bi ñu ko laajee ñaata at nga am, mun leen 2007 laa judd.
Man nag sama gis-gis bu gàtt ak sama xalaat bu gàtt, damaa xalaat ne bi ñu ko laajee at yi mu am, ñu xam ne kii mineur la, ñu bàyyi ko mu ñibbi, ndax loolu délit la. Xam nga xale bi mineur la, te mineur boo koy téyee di ko def yenn yi naara détail. Donc la am ci biir foofu na xaw naa bëri, mais incha Allah du ñàkk dinañ ci ñëw ay yaatal. Léegi ñu toog ba mu neex ko, ñu ne Awa da ngay wuyu procureur moo la woo. Awa ci boppam yéegul ci auto gendarmerie, yéegul ci auto police, otoom la taal jugee central dem tribunal wuy ji procureur bi nga xam ne moo ko woo, ndax procureur ku mu woo da nga koy wuy ji. Bi mu demee di wuy ji procureur, a gaare otoom ànd ak gars yi dem ci biir bureau procureur, dem wuy ji procureur. Pendant téye nañ ko fa 14 heures ba 16 heures, mu toog foofu di xaar procureur. Kon léegi foofu ana arrêté ko, ah arrêté amu fa. Ana dañoo jàpp nit ki parce que nanga ma nang maa ngi gis ci internet yu bëri ku ci mel ne naa ko cité sax Tange génn na wax ci démb naan lu waaye yéene sa xaw ma lan sa kaw la ci këppoot nangama nangama nangam. Yooyu nit du ko def. Gis nga journaliste day joxe loo xamante ne nii ko lu leer naññ la. Bu la alal jaral ngay jaay sa image journal, bu la alal jaral ngay jaay sa site internet ci loo xam ne yu ñàkk fayda la. Parce que man mënuma gëm ne journaliste war nga mën a toog di wax loo xamante ne nii que ay feni kese la, dara du ci dëgg. Am na yenn journaliste yoo xamante ne nii que man naa wax li ñuy liggéey seen information yi ñuy jëlee ci kooku rek la ñuy dugalaat. Am nañ ci droit, bu ñu leen neexee ñu gis information seen mbokk journaliste dugal ko, ñu jël ko dugal, mais loolu garaawul. Mais journaliste bi nga xam ne nee na moom information yi gën a wóor te wér lay joxe, kon tey fen na am déet. Bi ñu loolu amee, ñu woo ma téléphone ne ma Awa ma ngi tribunal. Ma bàyyi yitte yi ma doon def, taal sama oto dem tribunal. Avant may dem tribunal, maa woo sama avocat maître Tall, dugal ko ci biir dossier bi, ne ko demal nga xoolal ma Awa lu tax ñu woolu ko ci biir tribunal bi, nga saytul ma loolu. Maître Tall dem ci Awa, toogoon moom Awa, expliqué ko affaire bi. Maître Tall yëg ci bureau procureur, dem ñu lijjanti affaire bi, xool affaire bi lan la. Nekkete ay yëfi njub lañ dëgg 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 la gars yi def, te procureur sax comprendre woon mbir mi nu mu demee. Ndax procureur bu comprendre woon mbir mi nu mu demee, du jël ay responsabilité di woo nit ki ne da koy arrêté ci loo xamante ni que maanaam amul lu kii.
Yaa ngi dégg li ngay wax.
Non, moo dama ni lim bu baax lu dama ni procureur xam na li muy def te mën na li muy def. Procureur du jël loo xamante ne nii que ay responsabilités yoo xamante ne nii que jël jekki saa arrêté nit te du nekk lu leer. Procureur du def loolu.
Tax mu woolu ko?
Non, da koo woolu concernant plainte bi pour déglu ko ci. Loolu la rek, pour déglu ko ci dossier, pour déglu ko ci dossier bi nga xam ne dañ ne xaw ma lan affaire de jànq bi, nu ñu koy waxatee. Jànqam beeg yooyu noonu. Mais moom Awa ci boppam bi mu demee yóbbul, maanaam ci gàttal, Awa bi ko procureur wooyee, bi mu demee ba foofu, procureur waxu ko ci mbiru plainte bi nga xam ne Awa moo ko déposé woon.
Dama la dégg sa biir wax nga ne xale bi jànq Awa Baba Thiam bi mineur la.
Waaw, 2007.
Ce qui veut dire que Awa Baba Thiam mineur lay liggéey loolu, te loolu yoon da koy tere.
Non, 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 kooku dafa bëgg Awa Baba Thiam. Ça veut dire que ni ma koy waxee, Awa am na ay jànq yu muy liggéey loolu, maanaam doomu Awa Baba Thiam laa ko mën a jàppee, parce que kooku dafa bëgg Awa Baba Thiam, nekk kër Awa Baba Thiam.
D'accord.
Comprendre nga fi ma la waxee? Parce que dafa nekk këram, nekk jànqam, nekk doomam. Parce que nit koo gis yaayoo ko mën a jànqam nga, doomam nga, léppam nga, parce que yaa koy doxal ay course, di nga koy dina la yónni nangam nangam. Loolu ñoom ñaar seen vie privée la ñu seq ba tax mu nekk jànqam ak nangam ak nangam. Comprendre nga? Mais li wér ba wóor mooy kidnappé bi nga xam ne def na, jàpp nañ, jàpp gi nga xam ne def nañ ko, yóbbu ko ci loo xamante ni du plainte, du mandat d'arrêt. Yéen xam ngeen ne loolu du yoon.
Léegi kan moo ko kidnappé?
Non, nee nañ dañ koo jàpp yóbbu ko, ay góor ñoo ko jàpp yóbbu ko.
Fi ñu ko yóbbu?
Biñ ko yóbbu, ñu ngi ko yóbbu central sûreté urbaine, xaw ma nuñ koy waxee. Te biñ koy yóbbu foofu, moom nee na dafa woote, dañ ko ñooñu dañ ñu ko yow ñu ngi lay woo jëloo ñu. Mu ne moom xamul, xamul, xam xale la, xamul. Bu ko neexee tamit bu gisul numéro boo xam ne xamul ko, du ko jël, am na ci droit.
Ñi génn wax danoo jàpp Awa Baba, defeere nañ ko, wax yooyu ci am. Loolu yow lan nga jàpp ne lan la diaboliser boobu nit ñi génn ak site internet yi?
Ñàkk a gëm seen bopp, ndax alal moo leen tax ñu jaay seen bopp.
Dañ leen a jënd nga bëgg a wax?
Man loolu laa jàpp.
Ok.
Waaw, parce que nit nga ni journaliste nga.
Waaw.
On certain journaliste boo xam ne ku qualifié nga li ngay def, nga war a joxe information yu leer nañ. Mais yow demal tribunal baa nga dem central, nga gëstu ay information yu leer nañ ñu toog di wax. Mais ana nit na muy génnee publier te ka ngay publier demagul sax wuy ji central.
Ñu ne defeere nañ ko.
Déggoo li ma la wax, déggoo li ma la wax. Bi Diaspora 221 di publier booba, Awa demagul wuy ji.
Ok.
Est-ce que comprendre bu baax fi may waxee? Waa léegi journal lu muy njëkkee bind la tax ñu dem kële wuy ji, kon lan mooy problème? Lu tax loolu am seen boobu?
Da nga yaakaar dañ leen a jënd ñoom?
Bu baax.
Kan moo leen jënd?
Xaw ma ku leen mën di jënd, mais dañ leen jënd.
D'accord, bëggoon nañoo xam, délégué, xale bi fan lañ ko kidnappé?
Buntu kër Awa, dafa demoon yóbbu doomu Awa bi mu jàngi. Mu dëpp, gaa yi jàpp ko yóbbu.
Jàpp ko yóbbu ko.
Waaw, te booy bi loo ci xamul, dafa demoon sax ba nar a xaru.
Xale bi?
Waaw.
Xaru ndax lan?
Ndax bëgg gum bëgg Awa, te gàcce gi nga xam ne moom jëlee na ko ak defet bi nga xam ne teg nañ ko ci kawam.
Defet bi mooy lan?
Maanaam nga jël nit jàpp ko yóbbu ko di ko wax loolu loo xamante ni bugg ko wax la ay nangam ak nangam ak nangam. Donc kooku su fekkee ne tey dem nañ ba woo nit kooku ne ko sa jànq bi nee na fi lii ak lii ak lii, tey jii jànq boobu.
Dafa am ay secret Awa Baba yu ñu dévoilé fañ ko yóbbu.
Non, dañ dégg naa dañ ne ko xaw ma lan, Awa mooy jël sa téléphone envoyé ko nangam ak te dara du ci dëgg. Loolu amu. Jànq bi ci boppam nee na moom li mu wax Awa dani man maa gis diw di la saaga ci internet bi ak ci TikTok bi, ma message ko ne ko nangam ak nangam ak nangam, 2 ans yi nii tegoo sa tànk ci kër gi, affaire yooyu noonu, affaire yu seen yooyu noonu ñuy def. Comprendre nga? Mais li ma jaaxal mooy nit ki nooy demee nga jàpp ko yóbbu ci loo xam ne du crime, du mandat d'arrêt bu ma am, du plainte bu ma am. Dañuy waxtaan rek. Enquête sax boo koy def di nga convoqué ñi nga xam ne dañoo bokk ci dossier bi, woo leen téléphone nga ñëw, fekkee ne da nga leen woo nga yóbbul leen convocation ne leen dañ laa soxla ci dossier nangam. Ah, yoon damaa jàpp ne loolu mooy yoon.
D'accord, tey li nga xam ne wax nañ ko, wax ni ndaw si moom mi nga xamante ni moom la ñu wax que ni mooy jànq Awa Baba Thiam. Dafa wax ni Awa moo doon jël téléphone am di ci envoyé ay message, ay menaces de mort ak di saaga. Bëgg naa nga leeralal ñu foofu.
Du dëgg, demeewul noonu. Jànq bi moo jël ay responsabilité boppam, gis ñuy wax Awa Baba Thiam naka sudul noonu ci internet bi, te ki koy def xam na ko, mu jël téléphone am moom ci responsabilité boppam, am na ci droit, xañ na ci kii boppam la, message ay message am.
Ci mineur.
Waaw, loolu lu ci yoonu Awa?
Ci xale.
Waaw, mais loolu yoonu Awa nekku ci.
Ah, mais loolu nga jàpp.
Non, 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 de man su ma neexee tey ji yow ñu am problème wala nga am problème at Mass, ma jël sama téléphone message Mass ne ko lu tax ngay def nangam.
Kilifteefu Awa la ne de, te xale la, te naar bu ndaw bi lu mu.
Non, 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 nit xale mën naa def loo xam ne sax nit du ko yëg. Fii xale yi lu nekk la ñuy def loo xam ne nit du ko yëg. Bul cadré wu ci côté xale.
Mais comprendre suñu déggee sa kàddu, dafa mel ni kon manipulation la gars yi di def ci.
Loolu moo ci am, parce que comprendre ma dossier boo xam ne nee nañ classé nañ ko ba jébal ko procureur.
Waaw.
Depuis le 12 neuvième mois 2023 la dem tribunal.
Mais ci li ñu dégg it, délégué, nee nañ Awa moom moo porté plainte Sala.
Plainte boobu ma ngi fonctionné ba léegi.
Waaw, ma yegg ne.
Plainte boobu ma ngi daw.
Mais moo plainte.
Bokkul at lii sax, waaw.
Ma dem ah.
Ba vas-y.
Nee nañ Awa moom moo porté plainte ki nga xam moom mooy Sala Sow. Mais malheureusement bi ñu demee ba ci biir, dossier bi dafa tourner contre elle.
Amul.
Ndax yenn yoo xamante ni moom def na ko te ñu découvrir ko, lu si mel ni diffusion de données personnelles wala menaces
Loolu mën naa wax ah.
Waxal, allez-y.
Sa mbokk naataango yi naa feexee ñoo ko doon wax te du dëgg.
Ah bon?
Waaw, amul. Comprendre ma, wax naa ko, nee naa leen nit ak xel mu gàtt di xalaat, yéen ay journaliste ngeen, jàng ngeen, am ngeen xel te da ngeen di toogal fu nekk ci genre communication. Nit mënuma comprendre ne Awa dañ ko envoyé ay audio, moom audio yi am ay ñàkk teggin, ay saaga, loo xam ne injure publique la ko yoon di wooyee. Loolu peine la sax, te diffamation amul peine. Diffamation da ngay dem ñu jox la sursis nangam ak nangam, te lee peine la, dafa am peine. Comprendre nga? Awa ñu envoyé koy nangam saaga yooyu tas ci internet bi.
Nee nañ moo ko tas.
Waa, xaar rek, ñu ni Awa moom moo ko tas. Léegi Awa wëlbatiku dem def porte plainte ci contre diffamation ak injure publique ci audio yi ñu ko envoyé, moom mu jël audio yi partagé ko. Plainte bi ci moom lay metti après. Yoon dootul topp ki wax audio yi de, ki publier ki yi lay wax muy Awa. Loolu xel yéenewu ko. Awa te Awa am nay avocat. Bu demee bay def leen dina ci wax avocat, avocat am dina ne ko ndax Awa audio yi partagé nga ko wala partagé ko. Bu ko Awa waxee waaw, mu ne ko reculer ci plainte bi, ndax boo demee ñooy am defet. Il faut ñu yor xel di xalaat. Awa partagé wul audio, yónneewul influenceur. Dañ bàyyi seen xel yi ñuy fowee. Audio yi fi mu duggal, fi mu nangam, dossier bi daal li wér bu wóor mooy Awa porté na plainte. Kii nga xam ne moom lañ porté plainte, ñoo ngi koy toppee diffamation ak injure publique.
Mais nee nañ mbir mi c'est de bonne guerre. Ni waa boor bee di defee seen ay manipulation, waa booru Awa it noonu la ñuy defee ay manipulation, yu si mel ni ay quelques influenceurs yoo xamante ni ci côté la ñu far loolu.
Yow noo gis nga influenceur bu far ci côté Awa?
Non, man awma lu may gis.
Waaw, damay laaj rek ndax yow gis nga ko. Yaa ngi ci internet bi, yaa ngi ci réseau bi.
Man yow la ñuy laaj.
Amul.
Mais gis nañ ci ñu jigéen di.
Waa, xaaral rek, amul. Mel ma rek nga ciy gis may wax.
Non, non.
Man bokk xawmaatuma keneen koo xam ne yaa ngi génn ci internet bi di wax ci côté Awa, gisuma ko. Ñëpp, ñëpp, ñëpp ci côté lu négatif la ñuy wax ci Awa.
Influenceur ñu mun a nemmeeku Laye le Chef ak yow mii nga xam ne yéen.
Waaw, Laye le Chef génn na wax na ci avant màggal bi.
Waaw.
Boobaa léegi première vague bi, boobaa léegi déggaatuma ko mu wax ci.
Délégué, dafa am lu
Comprendre nga? Xaaral rek, yéen fi mu toll nii dama bëggoon nañ ñëw ci tribunal bi, leeralal leen, après ngeen commencé. Bi loolu amee ba Awa nekk tribunal, Ma woo sama avocat ba mu dem fa, ñu taxawu ko ci ni mu waree. Ma taal sama oto dem fa, àgg fa. Damay àgg taxaw tuuti, Awa di génn pour ñu ñibbi. Bi away génn sax dafa énervé wu foofu ci tribunal bi. Parce que yenn yi man da lay indil da ngay énervé wu. Donc énervé wu na foofu ba wax lu ko saf sax. Après génn.
Lan la fa wax?
Xaw loo fa wax nag moom, loolu nekkul lu may wax ci ay internet wala nangam. Comprendre nga? Mooy li ma wér ba wér mooy tey jour boobu démb laa njëkk a gis Awa nii face à face, démb laa ko jox loxo.
Kon démb yaa ngi foofu.
Maa dem taal sama oto fekk jëw.
Léegi ci loolu laa bëggoon.
Parce que maa ngi ci ma démb nag laa sóobu ci guerre bi, dugg ci guerre bi, te dama ciy taq rek ba keroog ñuy Yàlla di ñëw.
Mais délégué, dafa am lu ma bëgg a xam. Convocation bu ñu convoqué Awa Baba démb, lan ban motif lañ ko convoqué? Ndax ci dossier Sala Sow bi la?
Foofu laa jëm si.
Ci ban
Waaw, foofu laa jëm si. Awa bi ñu gisantee démb ba bi ma ko jaaralee ci kii ba mu dem ci otoom, xam nga moo indi woon otoom, ci otoom la demaat dugg taal ko. Bi ñu dem ci otoom ci lañ gisantee, ñu waxtaan, mu expliqué ma sax affaire yu jànq bii sax yëpp ci la ma ko expliqué. Li waraloon Awa dem, dañoo kidnappé jànqam, muy dem ngir leerlu kidnappé jànq gi pour lan la. Est-ce que comprendre nga li ma wax? Ñu dégluwaale ko ci moom, defal ko ci PV, dégluwaale ko nangam ak nangam, parce que am na loolu moo waraloon demam.
Alors bëggoon nañoo xam Awa lan moo ko xamal ko ni ko jànkam mi ngi foofu ci sûreté urbaine.
Jànq bi dafa ñëw.
D'accord.
Dañ ko bàyyee, jànq bi dafay dem ñibbi. Bi mu demee dafa waxat Awa ne ko dañ maa téye woon, ñan ñoo la téye, mu leeral ne nangam at nangam at nangam, kii moo ma téye.
Délégué.
Waaw.
Li ma bëggoon a comprendre sànq.
Loolu Awa moo ko leen nettali démb.
Dafa am lu ñu bëggoon a comprendre, wax ko sànq si début bi ngay commencé. Démb nga njëkk a gisante ak Awa, démb nga ko njëkk a jox loxo.
Waaw, nuyoo.
Lan moo kon dugal délégué ci li nga xamante ne moo di coow li ba mu far ak Awa?
Parce que nee naa leen fii ba tàyyi, def nañ ci émission maa yow. Ma ni la li ma dugal ci dossier bi mooy xas na ba dugg ci loxoy Faramareen. Te man képp ku dugg ci loxoy Faramareen, jafe-jafe boo am ci internet wala jafe-jafe boo am da nga ciy taxaw.
Mais koo xamoon xamoo ko xamul.
Waaw, loolu concerné wu ma, loolu yëpp amul solo. Le fait que rek yaa ngi ci biir Faramareen.
Nu mu ci duggee?
Parce que non, déglu ma rek.
Rakk Waly moo tax.
Non, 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 parce que déglu ma rek, bëgg na Waly te mi ngi jàppale Waly. Loolu moo ma intéressé man. Waly moo ma ñor, Waly moo ma intéressé te Waly moo ma bëgg.
Après.
Dara du ci am, lan mooy nekk ci ginnaaw?
Mais Sala Sow tamit ku la wax ni bëggul Waly.
Non, déggoo ma de, man ki ma gis mooy Awa jàpp na Waly te bëgg na Waly te ma ngi koy jàppale. Te chaque jour maa ngi gis Waly ma. Non, duggaguma ci Iliman Lam. Iliman Lam sama xarit la, ni mu nekkee xaritu Waly. Waaw, kon affaire bi du affaire de Iliman Lam wala nangam. Tey jii boo génnoon attaqué Iliman Lam ci internet bi, ma génn dal ci kaw, mais concerné wul Iliman Lam.
Ah, jabaram.
Waaw, non, loolu concerné wu ma. Man Awa moo ma intéressé ci défendre ko ci internet bi ba Yàlla ñëw at Yàlla nag dogal ñu xam ne loolu.
Mais délégué, démb yaa ngi woon tribunal. Dossier bi ñu dégg ci ñaari tur yu ñu ciy tudd. Kenn ki influenceur la ak borom Diaspora 221 Babacar. Am nga loo ci jot a am si ñaar yooyu? Parce que ñu ngi ci tudd si ñaari cas, parce que nee nañ Babacar kaa bee la far, Laye la Sef fee la far, tudd nañ leen ci.
Waaw.
Ci dossier bi te yaa ngi fa woon démb.
Dossier du dëgg. Foofu amul enquête, amul question ne procureur nangama nangam def nangama nangam pour am loo xamante ni dañ naan diw bokk na ci, diw bokk na ko. Plainte Awa bi concerné wul li amoon démb.
Kon ñooñu
Plainte Awa bi amul, maanaam procureur te waxu ko ci dara. Plainte bi mi ngi ci loxoy procureur. Kon procureur mooy décider ne suba la ñu àttee plainte Awa bi wala gannaaw suba la ñu àttee plainte Awa bi.
Turu Babacar Diaspora
lu fay ut?
Amu fa, tudduñu ko fa. Enquêteurs yi ci boppam ci dossier Awa bi, soo bëggee ma wax ci enquêteurs yi ci boppam, ñoom ñoo xool ñi nga xam ne dañoo dugal audio yi ci commencement bi, ñu convoqué woo leen téléphone wax ak ñoom. Man Babacar Diaspora bi ma ko woowee dafa ni ma enquêteurs yi ñoo ma woo, laaj ma ci dossier bi, ma leeral ci dossier bi ne man ni ma ko jotee mooy comme ni ko ñeneen ñi jotee. Comprendre nga? Ah, loolu la ma wax moom ci boppam. Keneen ki man xam naa lépp ni mu demee, mais loolu damay wax rek ma gëm li may gëm, man teewul li may def dama koy def.
Ah, gëmoo li mu wax?
Kan?
Waaw.
Ndax man dama ni da ngay wax ma gëm li may gëm, ma bañ a gëm li may gëm, bañ a gëm li may gëm. Mais moom wax na, man xam naa tey dofuma. Comprendre nga? Beneen bi mooy lu kii comme Laye la Chef moom ngay wax. Laye la Chef tamit, Awa mi nga xam ne moo doon porter plainte tuddul ne Laye la Chef dama koy def témoin wala nangama nangam. Li ma jàpp mooy enquêteur bu déggee audio ñu tudd ci turu nit, am na droit woo kooku ne ko kaay fekk si ma ci enquête ndax dégg naa ci sa tur, laaj la ay question. Man loolu laa jàpp ne moo tax Laye la Chef ñu boole ko ci, mais tudduñu fa turam, Awa tudd fa turam, kon moom mënu ko ci boole.
Mais yow da nga jàpp ne affaire bi far da cee am ci benn partie ci presse bi, parce que yaa
Presse bi am na. Presse bi am na, influenceurs yi rek am na, influenceurs yi am na. Parce que tey jii waxoon naa leen fi ne leen Awa concernant plainte bi, lu tax mu def ko mooy dafa toog jot ay menaces, jot ay waxaat na ma ko sax démb, nit ñi di ko message naan ko war ngaa war a xaru ji, ay influenceurs di wax naan kii dafa war a jóge septième étage daanu, nangama nangama nangam. Loolu yëpp ñu koy wax.
Tey su fekkee ne kooku dafa toog këram, ñu jekk mu jekk ñu fekk ko fa rey ko nag, lu ñuy wax daa xaru. Léegi balaa boobu nag du dem def plainte défendre sécurité. Loolu la rek. Mais Awa porté na plainte, mais porté wu plainte pour yéene nit ki kaso wala nangama nangama nangam. Voilà.
Merci.
Pour terminer, ban message ngay lancé ak tamit?
Message bi wax naa ko kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci mbir mi, nañu bàyyi yéen jaaxaan yi te dox médiation bi, jàmm am, ku nekk dem sa yoon. Comprendre nga? Parce que man mënuma comprendre. Man sax nit woo na ma ne ma diw dafa am ko ma woo ne ma dañ ma sant ay affaires yu doy waar yoo xam ne ci biir foofu pour ñu jéem a photo Awa publier ko. Xoolal yu ñàkk fayda yooyu sëñ bi, xoolal yu doy di yooyu.
Ki la ko wax ci tribunal bi la?
Ki ma ko wax non, ki ma ko wax daal sama sa xarit la, am na sañ-sañu wax ma loolu, wax na ma ko, jàpp naa ko tey loolu la demee pour ñu jéem a photo Awa pour publier ko wane na Awa nangam. Loolu ban sens la am? Te xamul ne tribunal bu fa flash tàkkee mooy yow yaay dem ca kaso ba.
Mais yow lan moo tax mënoo dénoncer kooku nga wax kooku turam comme ça?
Non, du ma am na yoo xam ne du ma ko def, kon day tax su ëllëgee boo amee dara du ma ko wax.
Mais délégué, yow sa diggante ak Amadou.
Non, pour ma tuddal kii ay kii la. Non, dañoo nekk ci gàmmu. Dañoo nekk ci gàmmu. Dañoo nekk ci gàmmu te gàmmu boo ci nekkee warul tudd yeneen turu tudd yeneen tuddee ñu baax ñi fi.
Macha Allah, ñu avance.
Voilà.
Doo wax sa diggante ak Amsa Sow lim la Lim la saaga, lim la accusé.
Waaw, bismillah.
Benn rek pour tëj rek. Laye le chef muy influenceur. Moom mi tudd nañ ko ci affaire bi.
Loolu concernant ñi ko tax ñu tudd ci ko enquêteurs yi, dañoo dégg ci audio bi soxna si def tudd kooku tudd ci turu Laay. Waaw, comme li ma la wax, enquêteurs yi man nañ am nañ droit na woo Laay.
Mais Laye gisatuñ ko ci dossier bi, lan moo waral silence bi?
Non, loolu nag man xam naa ne du ma ci am du kii, mais li ma wér bu wóor mooy Laay gisuma ko ci deuxième vague bi laa mën a wax. Mais première vague bi mu ngi ci woon.
Lu waral loolu? Lu waral silence bi? Ndax moom ak Awa Baba demeetul noonu? Wala
Non, loolu nag diggan non, Laay la seef ñi ngi déggante man moom. Nu may dégg di non, Laay la seef aw lañ seq, ñoom ñaar ñoo ko seq.
Sama question doo ci tontu.
Loolu conseil la, ñoom ñaar lañ seq, ñoo ko seq. Nañu ñëw ci li nga xam ne mooy voilà ci album bi. Tey dama leen wax ne keroog jànq bi da ngeen a tëb question yi moo tax leeru. Jànq bi bi mu naree xaru. Non, leeru de, non, leeru.
Bi mu naree xaru, waaw.
Bi mu naree xaru jànq bi, ñoom Awa nekk ci suuf, nekk ci kaw, dégg jànq bi ay verre yu toj, ñu da wàcc fekk jànq bi moo nar a xaru.
Xaru moom.
Waaw, xaaral rek, taxawal rek. Jànq bi moo nar a xaru. Ñoom Awa taal seen oto ci guddi gi, indi ko gendarmerie Foire, jébbal ko waa Foire. Bu ngeen demoon gendarmerie Foire, bu ngeen laajee ñu jox leen information yu leer naññ foofu. Xale bi ci keroog ci vers 21 heures barki démb ci guddi, vers 21 heures lañ ko jébbal waa gendarmerie Foire parce que dafa naroon a xaru. Lu tax nag Awa moom jëlul ay responsabilité yóbbu war ko central? Parce que du ko fa yóbbu, ndax ñooñu ñoo ko jëloon yóbbu, te it xamul yan situation la nekkee foofu. Donc da ko jël yóbbu ko gendarmerie Foire, ñu téye xale bi, gérer sécurité, mais dafa naroon a xaru moom xale bi ci boppam, voilà.
Dafa naroon xaru ndax kidnappé bi wala dafa naroon xaru ci kàddu yi muy dégg ci Awa?
Waaw, dafa naroon a xaru, xañ ne kidnappé bi ñu ko def te moom ni mu mel ci Awa ak ni mu bëggee Awa, bañ jël ko féetale ko Awa. Donc am na yoo xam ne bu dalee ci kaw xale, nu ñu koy waxetee, man boobi sax bu may fuite de mémoire, y a beaucoup yoo xam ne man na daje ci bopp bi. Donc nañuy xoolaat li ñuy def. Gis nga sëñ bi, lu mu yàgg-yàgg dañuy dee, lu mu yàgg-yàgg dañuy dee. Te lu waay def, sëñ Saliou nee na doomu aadama boo gis Yàlla tàqale na ko ñaari biir, biir jëmmam ak biir bàmmeelam. Biir jëmmam suñu borom mi ko sàkk fàggul na ko la cay dem ba pare. Biir bàmmeelam lu mu fa jëfut du ko fa fekk. Ngal la nañ jëf loo xam ne buñ demee suñu biir bàmmeel day leer naññi. Ñun nag sëñ Tuubaa sax dimbali nañu ba ñu ngi ci loxo yi jaar ci yoonu murit yi nga xam ne sëñ bi sant nañu ko, ñu nekk ci pour ëllëg suñu nekkee suñu biir bàmmeel lépp tawfeex. Mais na nekk lu rafet, jëf bu rafet.
Mais lii mënta rafet délégué, soo biis la.
Non, xam nga yow ñu ngi wax ngay wax showbiz.
Ay caaxaan la.
Non, foofu affaire de showbiz amu fa. Non.
Ayca, ñu dem ci album international.
Yow xaw ma ban école nga jàngee journalisme, mais il faut nga demaat pour am diplôme bu baax a baax.
Dama ne li ma lay wax leer na.
Non, c'est diplôme journaliste yow ñu ngi wax waxu loo xam ne.
Ñu dem ci album international bi. Ayca, ñu avancé ci album international bi.
Sëñ daal.
Ayca, ñu avancé ci album international bi nga xamante ni tam bokk na ci li tax nga woote fi tey. Ayca.
Waaw, donc balaa boobu maa ngi nuyu Moustapha Tall, sama xarit, sama wóorlale, nga xam ne wax dëgg Yàlla nit ku baax la, ah. Borom résidence bi nga xam ne fii lañ nekk tey. Ma jël fi benn un mois boo xam ne dama fi dal noppalu noppalu noppalu, ah, nga xam ne moom defoon na de barki démb fan yii passé communication bu am solo ci politique bi, jëmale ko ci Idrissa Seck. Nga xam ne comme genre bu mel nii, pour am leen ci politique bi di nga am ndam, ndax moom mooy maire Yoff. Man loolu laa ko mën a jàppee, tax li muy def Yoff, maire Yoff sax defu ko ba. Donc kon Moustapha Tall, Fi nga nekk foofu la. Ñun xale yi nga xam ne ñooy ay ndaw, te moom ndaw la, nañu nekk jàppale ko, ndax ndaw ay ndaw ñooy jàppalante seen biir. Donc am na communication ba am solo ba mu def barki démb ci Idrissa Seck, boo xamante ne nii Idrissa Seck bu dégloo communication boobu, bu fekkee ne bëgg na dara ci réew mi, nooy déglu say conseil, ndax am na solo. Jërëjëf.
Ayca, ñu dem ci album international bi nga xamante ni bokk na tey ci li tax nga daal di ñuy dajale ak sa t-shirt.
Mass.
Ñu bàyyi la nga wax ci album international.
Gisuñu leen ko.
Ci ginnaaw daa am dara.
Waaw, oui, bien sûr, xaaral. Ah, bien sûr. Gis ngeen ko?
Président Wally Seck mooy suñuy.
Gis ngeen ko?
Waaw.
Ok.
Ayca, nice.
Ah non, Omaro ministre la, man député la. Te ministre à tout moment président mën na def remaniement, faxas.
Wàcc ko.
Te député peuple bi ko fi teg. Kon man vraiment rek ñoo ma fi teg, kon ministre wóor.
Ayca, ñëwal ak ñun ci album international bi ak détails yi.
Waaw, album bi, comme ni ñu ko waxee, soxna Aji, yéen site internet yi, gàcce ngaalaama. Nu fi nit mel yéen a ko ko def. Tey nit ku siwee, nit bu amee daraja ba nit ñi xam ko, grâce à site internet yi la. Kon donc nit mënu fee def dara ci di ko jaay ci loo xamante ne nii que mooy artiste wala ku mën a doon, di politicien, di président, lu mu mën a doon, te àndu ci site internet yi du def. Donc site internet yi ñooy jaay li nga xam ne moom nga yor ci marché bi pour war ko tasaare. Ñi nga xam ne sax nekkuñu ci biir dëkk bi ma mën na añ jot ci. Kon site internet yi ñoo ko man. Kon gàcce ngaalaamaa yéen, fi ngeen teg seen tànk foofu la. Bu leen mus a bokk ci site internet yi nga xam ne dañu leen corrompu, parce que nous sommes pas des corrompus pour le comprendre. Album international bi, Wally génn na albumam, lu tolloo 20 titres nekk ci album bi, mu jël ko jaay ko tubaab yi nga xam ne ñoom ñoo yor musique bi ci àdduna, nga xam ne ñoom ñooy joxe disque d'or. Wally bi mu defee li ko war lépp, tourné ay clipam, def ay affaire am, bokk ceeg ñi mu ci war a bokkal, dafa jël loolu jébbal ko tubaab yi, jaay leen ko nag. Tubaab yi yëkkati seeni koppar fay ko ko, tubaab yi moom album bi. Donc li ci des mooy ñun ñi nga xam ne ñoo bëgg Wally, di soppee Wally te bëgg lu baax, ñoo war a dugg ci plateforme yi jënd album bi. Ni ñu koy jëndee mooy lan? Bu nu duggee ci plateforme bi jënd album bi, day dem directement ci compte tubaab bi. Loolu tey mooy permettre sunu artiste am disque d'or. Séntu wuñ ñun disque d'or sax, lu ndaw la ci ñun, mais mënoo tëb disque d'or dem am bale nu mu tuddati sax, platine. Donc kon il fallait nga am disque d'or pour mën a am bu mag boobu, te incha Allah boobu dañ koy jëli indi fii ci réew mi. Beneen bi mooy nañu concentré wu ci disque d'or bi. Concentré wu mooy defuñu ko ngir Wally, dañ ko def ngir suñu réew, ndax suñu doomu réew moo dem jaayante ji, dem xeex ba ay tubaab jënd albumam. Tubaab yi nga xamante ne nii que pour ñu jënd albumu ni sax c'est extraordinaire, yombul, maanaam nekkul loo xam ne lu yomb la. Donc kon bu ñu demee ba soupçonné doomu Sénégal, doomu artiste su Sénégal, ne dañuy jënd albumam, kon ñun ñi nga xamante ne ni que suñu artiste boobu def na lépp lu ko war, mooy jël na album, tourné na ay clipam, jaay na ko tubaab bi, ñun ñoo ci des pour lan? Focus ci dem jënd album bi ci plateforme yi. Ni ñuy duggee ci plateforme yi yomb na. Tey suñu duggee ci plateforme yi, da nga ciy appuyer. Xaaral, bàlle ma cinq ma wala leen affaire bi ni muy demee. Non, 30 secondes maximum. Donc ah ngeen député, honorable député, honorable député, mu ngi jégalu bu baax ci yeex gi. Comme tey jii boo defee nii, da ngay dugg ci plateforme bi, mu indil la. Connexion bi moo xaw a yeex. Voilà, gis ngeen ko nii. Ah, jël ngeen ko. Boo defee noonu ba dugg ci plateforme bi, lien yi gars yi ñu ngi koy dugal statut, ñi ngi koy dugal nangam ak nangam, ñi ngi koy envoyé. Nga yéeg yéeg, nga def nii, gis nga dalay indil nombre de kii li nga kii ak yooyu noonu. Gis nga dafa nekk euro, am na dollar, yaay xool li nga xam ne moom nga kii pour nga jënd ko. Ah, nga wàcc nii, mu def la de 1 ba 20, 20 titres yaa ngi nii. Nga dem fi naan achat, am na fu ñu bind achat, nga jënd ko, def sa commande, le 6 album bi génn, nga jot sa li nga xam ne moom nga jënd. Kon donc pour Wally am disque d'or nag, nekkatul Wally, ñun sénégalais yi la, ñun peuple Sénégal la, parce que ñi nga xam ne ñoo fi gagné disque d'or gënuñu ñu te ëpp ñu ñu sañ-sañ, dàquñu ñoo way. Yeneen ñun de disque d'or ni ñu def ba am ko, ñu ni noonu lañ mën a def ba am ko. Disque d'or gëj na fi depuis 1900 xaw ma naa ñaata ñaata, te ñi ko fi jëloon màgget nan.
Déet, déet. Ah déet, am na ñeneen ñu ko fi am. Ay ci avancé.
Kan? Non, non, ban année la fi gëj?
Yàggul.
Kañ? Ban année?
At yi ñu génn matul 3 at, matul 4 Is am na ko.
Kan moo fi amoon? Kuy Is?
Is 800.
Is.
Waaw.
Is xaw ma ko. Is su sénégalais.
Waaw.
Ah, du sénégalais.
Sénégalais la, waaw. Ayca, avancé.
Non, kon xanaa moom liggéeyu fii ci réew.
Continuer, information boobu daf laa raw parce que Wally Seck ngay topp moo tax avancé.
Woon si benn album français. Benn son boo xam moom moo nekk biir mais moo defar site bi.
Ah, loolu ko, ah non, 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 si loolu ça ne concerne pas. Parce que loolu ça ne concerne pas, parce que loolu dafa dem kii, ñun nag suñu artiste moo dem way ñu jënd albumam. Donc pour mën a am disque d'or, ñun ñoo ko mën a jàppale. Te incha Allah feeki fan yu néew, nee naa leen yéen ñii ñooy ànd incha Allah dem jëlee aéroport disque d'or bi. Loolu moo am solo.
Alors ñu ñëw ci question yi. Gis nañu bi nga xamante ne ni coowal disque d'or bi dugg na fi ba léegi. Gis nañu li nga xamante ni gis nañ ko ci côté Wally Seck, gisuñu ko ci benn artiste yi nga xamante ni indi nañ ko fi, muy Coumba Gawlo ak Youssou Ndour. Alors dañu gis challenge yi nga xamante ni ñu ngi ko ciy def, ñoom Khaby Lame ak yenn tiktokeur yu fi nekk. Ñu bëri jàpp ne tey ji disque d'or bi nga xam ne Wally Seck bëgg na ko, jarul woon ñu di ko médiatiser ni mel. Lan ngay tontu ñi nga xam ne ñu ngi wax?
Jamono day dox, bañ nañ ko bañ mag ñu njëkk ña. Waale way na ko magi démb. Ñun nag dañoo tolloon jamono ji nga xam ne moo xew, muy internet, Snap, Facebook, Instagram, TikTok. Ñoom nag seeni jamono Viber la woon, ay yeneen yu yàgg yooyu. Léegi nag jamono yi Wally moo tolloon Snap ak Instagram ak ni ñu koy waxatee TikTok, yi nga xamante ni que mooy yi nga xam ne moo tënk internet, mu tolloo Wally. Waa léegi nag moom dafa génne albumam, nit ñi am yéene defal ko ci publicité. Wally communiqué wul de, ndax bu doon communiqué day woo média bi, teg ay micro ne day communiqué ci album international bi mu génne.
Façon rek façon.
Non, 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 non. Tey jii bu fekkee ne da nga nekk tey war a am benn affaire booy jaay, yaakaar naa da ngay teg comme bi muy génne album bi Dakar fii, dafa teg site internet bi, def benn point de presse, xaw ma conférence de presse, waxtaan ak média bi. Mais loolu defu ko. Ñun ñi nga xam ne ñoo ko bëgg, ñun ñi nga xam ne ñoo ko bëgg.
Waaw.
Ñun ñi nga xam ne ñoo ko bëgg te Yàlla rek a tax, ñun ñooy jël suñuy responsabilité bopp, gars yi, ah. Ñun ñooy jël suñuy responsabilité bopp, muy influenceurs yi, yéen site internet yi nga xamante ne ni que amul leen at Wally xaar ma Yàlla at nangam ak nangam, ngeen ko ciy jàppale. Mais du ay Wally mu jël responsabilité am pour wax nit ñi nangam ak nangam. Am na droit def ci communication ci biir kaw seenam ne gars yi samay fans ngeen ne ngeen jënd album bi, loolu am na ci droit. Mais quant à nag di xool la yu Coumba Gawlo defoon nag nangam, jamonoy ñoom Coumba Gawlo, jamonoy mag ñi njëkk la woon. Donc li amoon tey jii amul woon bu njëkk, loolu rek.
D'accord. Alors lan ngay wax tey ci li nga xamante Waaw.
Khaby Lame wax nga ko. Khaby Lame c'est un tiktokeur international, di tiktokeur boo xam ne ma ngi ci 160 et quelques millions d'abonnés.
80 millions abonnés sax.
Comme de 1 milliard, 2 milliards 500 et quelques millions j'aime. Kooku c'est un tiktokeur international.
Waaw.
Bu fekkee ne nag Wally daf ko boole ci al way yi, cabaxal ko ci Khaby Lame di doomi Sénégal nag, doomi Sénégal la. Donc am na droit jàppale ki nga xam ne mooy drapeau réewam war a bokk ci li nga xam ne mooy disque d'or, mu def ci vidéo. Tey vidéo yi mu war a def bëri na, ndax dina ko dugal ci ay compte am jàllale ko. Loolu la rek.
Alors ñaari question yi nga xamante ne moom lay tàggatoowee, ñu bëri ñi ngi wax que ni moom Wally Seck li muy def nii dafa mel ni kuy saboter li nga xam ne moom mooy disque d'or, parce que anam bi mu koy defee, ñu ko fi indi ñëpp defee wuñ ko, mu dem ci tiktokeur yeeg yi ni mel, dafa mel ni sabotage.
Demul de Wally demul ci tiktokeur yi. Tiktokeur yi ñoo bëgg Wally.
D'accord.
Waaw, snapeur yi ñoo bëgg Wally, influenceurs yi ñoo bëgg Wally, délégué Amar moo bëgg Wally ba amul ci moom sago. Dinaa ci wax ba sama gémmiñ xar, parce que ne woon naa bàyyi naa, pause naa internet, nee naa leen nag, mais damaa xamul nan lay def Wally, moo tax muy continuer di def communication sur internet. Wax ci nag gars yi nag ñu bëri ñu naan kii li muy génn dafa bëri, li muy génn dafa bëri, mais man maa tey génn.
Waaw.
Parce que damaa bëgg sama artiste daa nekk ci jongante bu am solo. Kon li ñu ko mën a jàppalee ñun mooy lan? Di communiquer ci album bi ba ñëpp jot ci. Loolu kese la. Donc li ñu mooy Wally woowul tiktokeur, woowul influenceur, woowul kenn, ñoom ñoo ko bëggal seen bopp. Fii Sénégal tiktokeur yi fi gën a mag yëpp ay fans Wally lañ. Comprendre nga? Youssou Ndour moom tey daa waroon a génn def vidéo ne dem leen jàppale seen rak, seen doom Wally, pourquoi pas? Mais am na ci droit at ñeneen ak ñeneen. Ah, borom buñ bu dam bi na jënd seeru.
D'accord, ayca sama question bu mujj.
Yooyu bëri na fi.
Waaw, ñëwal ci sama question bu mujj, délégué Amar.
Waaw.
Wax nañu ni disque d'or bi Wally Seck jënd na ko ba noppi, lan ngay tontu ci loolu?
Dañuy fen. Tubaab de su ko corrompu, je ne pas, dañuy fen ndax tubaab de su ko corrompu. Tubaab ci n'est pas fait le corrompu. Tubaab kenn du ko corrompu, te rawatina loo xam ne disque d'or la. Bu doon loolu la, Afrique am na ñu ëpp xaalis Wally di ay artistes ci réew mi, dañuy dem di jënd disque d'or. Fii am na ñoo xam ne ñu ngi way, am na ñu leen mën a jàppale pour ñu dem jënd disque d'or. Dañuy dem pour wane ne Wally mu nangam ak nangam, pour féete ko Wally rek, jaral leen ñu jël benn artiste. Ay noonu Wally daa la wax de, jaral leen ñu jël benn artiste ku ci mel ni borom buñ bu dem mi nga xam ne mënul way sax, jox ko xaalis ne ko dama nga jënd disque d'or.
Dama ne tey fekkee ne disque d'or day jaay, dañuy jël ku mel ne Sidi Diop, comprendre nga, dem na ko Sidi Diop kaay ñu jox la xaalis bu bëri nga dem jënd disque d'or. Pour lan? Wane ne Sidi Diop am na disque d'or te Wally amagul disque d'or. Kon nekkul lu ñuy jaay, looy liggéey la am ko. Ku la wax ne Wally dafa jënd disque, kon amul amatul sens. Waaye ne nañ jënd disque, nañ ko jënd ci plateforme yi. Voilà.
Merci beaucoup.
Waaw, si yow moom xam naa ne il faut ñu former wala la aji, parce que tu n'as pas fait le journaliste professionnel. Donc ñoo ngi siyaar ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di leen baalu àq te di leen baalu àq. Di leen wax ne nag le 6 incha Allah nañu focus ci album bi, disque d'or ñëw Sénégal, ñu dem jëli ko aéroport. Président Macky Sall ah.
Disque d'or ñëwati Sénégal.
Ñëwati Sénégal, il a bonne fois pour toutes. Mu fekkee nguuru Macky Sall.
Sénégal.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.